هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kon seen nelaw yi kéemtaan la ci bëccëg, ci guddi la, ak wër gi ngeen di wër ci bëccëg di sàkku seen dund. Aywa, Yàlla ne inna fi zalika la ayatin li qawmin yasmaun. Wa min ayatihi, bokk na ci kéemtaanam moom Yàlla, yuriikum, daf leen di wan albarqa, melax, xawfan, ci ragal. Bu nawet bi jotee, bu ne ray yi, da ngay dal di tiit. Wa tamaan, ak ci yaakaar taw, ndax buy melax dafay ànd ak ñaar. Melax bi li ci ëpp bu melaxee rek dënnoo ciy topp. Waaw, kon yaa ngi ci diggante bayna raja wal xawfu, yaakaar taw ak ragal dënnu bi. Waaw, ñaata nit la taw dënnu, dënnu ba yóbbu leen, xam ne ci dënnu lañ deexee. Kon baynal xawfi wa raja ci ngay nekk. Wa yunazzilu, muy wàcce moom Yàlla, mina samaa'i, ci kaw, maa an, ndox, fa yuhyi, mu dundal, bihi, ci sababu ndox mi. Wax naa ko fi démb, ci sababu ndox mi. Waaw, nekkul ne ndox mi day dundal, mais sabab la. Aywa, mu dundal al ard, suuf, baada mawtiha, gannaaw ak wowam, gannaaw bu suuf woowee, Yàlla wàccee ndox dundalaat suuf. Inna fi saalika, nekk na ci loolu, la ayatin, kéemtaan, li qawmin, Yàlla aw nit, yaqiluuna, wow danañu xellu. Ñi am xel te di jëfandikoo seen xel mën nañoo xelaat ci loolu. Wa min ayaati yi, bokk na ci kéemtaanam moom Yàlla, an taquuma, mu taxaw, asamaau, asamaan, wal ardu, ak suuf, bi amrihi, ci ndigalam. Waaw, asamaan Yàlla ko téye, suuf moo ko téye. Aywa, doo taxaw ci suuf mu ko pëtëx, waaye asamaan du daanu. Waaw, loolu ci kéemtaan yi la. Su ma topp isaa daakum, dem woo na leen, daawatan, ab woo, muy benn woo, minal ardi, ci suuf, isa antum, yéen, taxrujuuna, yéen a ngi génn, minal ardi, ci suuf. Ba kere yowmal qiyaamee, buy nit ñi di dekkee, benn ëf rek lay doon, nit ñi génn seen bàmmeel. Waaw, benn ëf mooy suma isaa daakum daawatan minal ardi isa antum taxrujuun. Waaw, Israfil bu ëffee buftu bi du ko tollanti. Waaw, képp ku mu fekkoon nga dee, da nga dekki, ak fu mu la ak foo mënoon a deexee nag. Ñun dañ laa suloon ci suuf, dangaa laboon ci géej, gaynde la lekkoon, yaa xam fa nga nekk, foofu mooy sa bàmmeel, foofu ngay dekk. Danañ dégg ci aaya bi, Yàlla ngi yoonal sàkku sa warsak, ut sa warsak ci dox ci suuf, tukki pour wut, te jëfandikoo moyen yi nga xam ne moom la Yàlla joxe, tam mu doon moyen yu dagan. Waaw, Yàlla dafa santaane ñu wut, waaye duñ wutee nu ne. Waaw, dafa am ay moyen yu mu teg ne yii ku bëgg a xam jaaral ci, am yoo xam ne daf ko tere. Waaye danañ déggee ci aaya bi ne ñiy jëfandikoo seeni nopp, jëfandikoo seeni xel, mooy ñi nga xam ne dañuy dund dund ak ngëm Yàlla. Parce que ngëm roxo la, saa yu duggee ci jëmm ji, jëmm ji dafay mujj di dund, mais beneen dund bu bokkul ak dund roxo bi nga xam ne moom nga judduwaale. Ñaari dund la yu bokkul. Ruuxul imaan bokkul ak roxo gi nga xam ne moo nekk ci nit ki, mooy secret bi nga xam ne moo tax muy dund. Waaye nit ki dafay am beneen dund bu muy dundal. Walahu, ñeexal na Yàlla, man képp koo xam ne fi samawaati, mu ngi ci asamaan yi, wal ardi, ak suuf. Yàlla ne képp ku ne ci asamaan moo la moom, ku ne ci suuf moo la moom. Kullun, képp, xaanituuna, way toroxlu lañ, lahu, ñeexal Yàlla, ci nii mbaa ci naa. Waaw, lépp lu ci asamaan ñu ngi womatul Yàlla, lépp lu ci suuf Ñi ngi omatul Yàlla. Waaw. Bu dee nit nga xam ne Yàlla daf ko defal xel, muy bëgg di bañ, moom da nga gis nit ku nangul Yàlla topp ko, da nga gis ku ko bañal, parce que da nga am xel di tànn. Kon nit ki ci boppam mu ngi bañal Yàlla, waaye ay céeram ñoom ñu ngi topp Yàlla. Waaw, ci na leen Yàlla bindee ñu war koo jaamoo noona, ñoom ñu ngay jaamu Yàlla noona. Moo tax gis nga, damay faral di wax ne bët bi, xam nga Yàlla da ko def mu nekk automatique. Bu fekkoon saa yoo bëggee gimmi xool, da ngay def nii ubbi, saa yoo bëggee xëf yaa koy xëfal, mais Yàllaa ko bindee noonu, te noonu mooy def noonu di xëf ak xippi, ci jaamu Yàllam la nekk, munoo koo téye. Waaw. Naka noonu sa tànk bi, jamono booy dox, bu fekkoon boo tegee tànk bi pour mu yëkkati ko, yaay sëgg sempi ko teg, sëgg sempi bee teg, dana métti, mais Yàlla da koo def muy demal boppam, nga bëgg nga bañ. Naka noonu sa organes yi ci sa biir yépp a ngi fonctionné, mu neex la mu naqadi la, ci jaamu Yàlla lañ nekk. Waaw, su nga kon céer yi ñu ngi jaamu Yàlla, mais yow nag mën nga bañ. Yi nga xam ne Yàlla daf leen bind te amuñu xel, ñooñu moom du ñu bañ, parce que mënuñoo bañ. Isa sama unshaqat, mu ne wa azinat li rabbiha wa huqat. Lan mooy wa huqat? Waaw, wa isal ardu muddat wa alqat ma fiha wa taqalat, mu ne wa azinat li rabbiha wa huqat. Womatu na jëm ci boromam, te xëy na mu omatu jëm ci boromam, parce que munta lànk. Kon gis nga, kullun lahu qaanitu, ñépp a ngi ko jaamu. Wa huwa, moom Yàlla, allasi mooy ki nga xam ne yabda'u mooy sos alxalqa mbindéef, summa yu'iduhu, topp mu delloosi ko, bu deexee moo koy dekkal. Wa huwa, te moom dekkal ko, ahwanu moo gën a yomb xale ci moom ci sos ko. Loolu Yàlla daf ko wax selon ñun, waaye du pour moom, parce que ñun xam nañ ne fabriquer dara moo gën a jafe réparer. Waaw, réparer moo gën a yomb fabriquer, ndax ñu bëree ngi réparer te mënuñoo fabriquer. Waaye ki fabriquer, la mu fabriquer bu paanee, boo ko yéene ne ko dama bëgg nga dépanner ma ko, dépanner ba mooy gën a yomb ci moom mu fabriquer ko. Kon bind nit fabrication la, dee paan la, dekki dépanner la. Ku dee rek da ngaa paan. Yàlla bu lay dekkal nag mu dafa mel day dépanner rek. Kon wa huwa ahwanu alayhi. Waaw, loolu pour ñun la, waaye Yàlla moom amul lu jafe, lu yomb, lu gën a yomb amul ci moom, parce que moom innama amruhu isa arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakunu. Waaye dafay wax selon ñun. Waaw. Wala hoo ñeexal na Yàlla almasalu melokaan al a'la bi gën a kowe fi samawaati ci asamaan wal ardi ak ci suuf. Waaw, melokaan bi gën a kowe Yàllaa ko yor ci asamaan, Yàllaa ko yor ci suuf, mooy baatu laa ilaha illa Allah. Waaw, loolu moom kenn képp ko xam, mooy masalul a'la fi samawaati wal ardi, nee na maa ko moom. Aywa. Wa huwa moom Yàlla al azizu mooy aji tedd ji, alxakimu mooy aji xereñ ji, lu mu def rek noonu la. Yàlla ci aaya bii di ñëw daf ñuy jox benn exemple ci ñi nga xam ne dañuy jaamu leneen lu dul Yàlla, te loola ñuy jaamu di ab jaam ci Yàlla. Waaw, la ngay jaamu te du Yàlla dafay nekk jaamab Yàlla. Yàlla di wane ne waaw, yow mi xam sab jaam, yow ngay gor, xam sab jaam, alal ji nga yor, ndax da nga d'accord nga partagé ko yaag sa jaam boobu ngeen yemoo ci wala déet? Danga ko nangu wala doo ko nangu? Kii sab jaam la, yaa ko moom, Mu war a xëy ci say waaw, di gont ci sa waaw, boo ko digalee mu def, boo ko teree mu ba, parce que ab jaam la boo moom. Nga am sa alal, moom amul dara, parce que al Abdu wa maaluhu li sayyidihi. Léegi nag sa alal jooju ñu ne la na nga koy séddoo yaag sa jaam boobu ngeen yem ci, ndax danga ko nangu? Bu fekkee du ngeen ko nangu, Yàlla ne man tamit du ma nangu sama jaam boobu, jaamu Yàlla gi ma moom ko man képp, nga jël ko bëgg ma koo boole ak sama jaam boobu ne danga koy jaamu ji, muy lànk na, parce que bu doon yéen ngeen bañ. Muy benn. Ñaareel ba, est-ce que yow cër bi ngay jox sa moroomu gor, ndax cër boobu ngay jox jaam bi? Déedéet. Kon naka noonu cër bi ngay jox jaam boobu mu nekk li ngay jaamu warul toll ni cër bi ngay jox Yàlla. Ñaar yi ma wax moom la aaya bii di wax si. Yàlla ne daraba def na lakum ñaan leen masalan benn léeb min anfusikum, te léeb bi maa ngi ko jëlee ci yéen, gor jaam, ci yéen laa ko jëlee. Léeb bi mooy lan? Mooy hal lakum, est-ce que ñeexal na leen, est-ce que am ngeen mimma malakat, ci li nga xam ne moom na ko aymaanukum, seeni ndeyjoor, te mooy seeni jaam, ndax am ngeen ci min surakaa, way bokkaale, fi ma rasaqnaakum, ci li ma leen warsagal. Jaam boo xam ne mook yow ñooy bokk warsak bi ma la jox, ndax am na ci ngeen partagé ko, ngeen séddoo yemoo képp yaag sa jaam boobu, ndax am na ci yéen kenn ku am loolu, koo xam ne boo demee këram moom ak jaamam ba ñoo yem képp ca alalam ja? Yàlla ne amut. Yàlla ne mayit kon bu leen ma yemaleeg sama jaam yi. Aywa. Fa antum yéen sawaa'un ngeen di way yemoo fii ca alal ja la ma leen warsagal, ngeen emoo ci yéen ak seen jaam yi. Taxaafoonahum, ngeen ragal jaam ya, ka xiifatukum, comme ni ngeen di ragalee anfusukum, seen bopp. Lan la jublu ci ragal seen bopp? Comme ni ngay ragalee sa moroomu gor bi, parce que mooy yow yaay moom, noonu ngay ragalee jaam bi. Yàlla ne loolu it amul. Kon bu leen ma xemaleeg moom ci jaamu, bu leen ma xemaleeg moom ci bëgg, bu leen ma xemaleeg moom ci ragal. Kasaalika, naka noonu ma leerale aay yi, nu fasilu, noonu la ñuy leerale al ayaati, kéemtaan yi, li qawmin, ñeel aw nit, yaqiloon, wow danañu xellu. Waaw, kii ku jëfandikoo sa xel rek da ngay gis Yàlla exemple bi yow nanguwula ko, kon boo ko ko defal. Bal bàyyi loolu, ittabaxa, topp na, allasina, ñi nga xam ne zalamoo, tooñ nañu, topp nañ ahwaahum, seen bànneex, bi xayri ilmin, ci lu dul xam-xam. Yàlla ne tooñkat yi seen bànneex lañ topp, waaw, te teguñ ko ci benn xam-xam. Fa man yahdi, ku jub, fa man yahdi, ana kan mooy jubal man koo xam ne adal la, sànk na ko allahu Yàlla? Ku Yàlla sànk, kan moo la mën a jubal? Wa maa lahum, déet leen ñeel, min naasirina, way dimbale. Te bu ëllëgee bu leen Yàlla bëgg a duma, amul ku leen mën a dimbale. Danañ dégg ci aaya bi Yàlla wéetoo gum wéetoo masalul a'la, waaw, lahul masalul a'la fi samawati wal ardi. Danañ dégg ci aaya bi ne rafetlu nañ joxe ay exemple ngir maanaam yi jege xel yi. Danañ dégg ci aaya bi ne sabab bi gën a rëy ci réer gi nit ñi réer mooy topp seen bànneex, topp seen bànneex, duñ ko teg ci xam-xam, ak bàyyi guñ bàyyi njub. Aywa, tax léeg-léeg da ngay gis koo xam ne daa am ci lu mu nekk walla daa am lu mu def ba noppi ñëw laaj la. Soo ko waxee lu uuteeg la mu def walla lu uuteeg la mu nekk, dala fay wàcc dem laa jëfaat keneen. Lam nekk la bëgg ku ko tontu loola, ku ko dagana la. Saa yoo ko ne noonu ak noonu baax na, yow moom yaay borom xam-xam bi, waaw, yow moom yaay waaja, parce que lam bëgg loolu nga ko tontu. Waaye fekk yaa ngi koy wax lu bokkul ak lam jàpp, parce que dafa am lu ne ci bopp bi te bëgg koo ba, ku ko dagana la nag léegi la bëgg. Waaw, soo ko waxee ne dagan na, yaay waaja, daganul xamoo dara.
Que bànneex la topp léegi. Waaw, li muy laajte day laajte noonu rek. Daa am benn waay bu ñëw ne ma sama soxna dama koy fase. Fekk booba mu ngi ko takk bees, yàggul dara. Ma ne ko fase? Ma ne ko ah diw gaaw na di, yow bi nga takkee léegi yàggul de, lu waral loolu? Mu ne ma soxna si daf ma wor. Ma ne ko lu tax? Mu ne nopp bi, mooy jigéen ñi léeg-léeg ñuy bënn seen nopp yi mu xaw a rate, mu am leneen luy lang noonu. Waaw, nopp bi am luy lang, mu ne ndaw si daa am loolu, mu ne kon da koy fase. Boo waxee bu noppi ma ne ko ci fiq al islaam yi xam na ay feebar yoo xam ne boo ko fekkee ci jigéen, boo tekkee jigéen fekk ko ca te xamoo ko xoon, islam da lay tànn loo. Boo ko mënee muñ nga yore sa soxna te muñ loola, soo ko mënta muñ nag am nga droit tas. Jigéen it bu fekkee góor da koo takk mu fekk ci moom ay feebar yoo xam ne xamu doon ne ndeke waa ji feebar bii la yore, moom it dañ koy tànn loo. Su bëggee mu yore jëkkëram te muñ feebar ba, su ko neexee dañ koy tas. Ma ne ko waaye feebar yooye li nga wax nii bokku ci, waaye comme xel ma fase rek ka ca nekk, mu wocc ma fa. Waaw, dem seeti keneen. Ba mu demee kooku ne ko dalaa wor, parce que loolu dala ko waroon a wan, kon dalaa wor. Mu ñëw ne ma laaj naa diw, tudd ma benn waay, nee na ndaw si daf maa wor, mu dem fase ndaw sax. Waaw, parce que lam bëgg waxuma ko ko, kon il faut mu romb ma fi seeti ku ko wax lam bëgg. Ma nettalil ko benn waay, mu ne ma waa ji waxul dëgg, parce que ndaw si da doon muuru. Mu ne ma ndaw si daanut muuru, moom moo topp ndaw si di ko bayaan, comme ni ñu koy waxee bayaan, di ko xoo ba ndaw sa muuru, mu ëlbati ko takk ko. Ndaw sa nopp ba la ci nekk moom doon na ko gis, parce que ndaw si mosul muuru, moom moo fexe ba ndaw si muuru, mu ëlbati ko. Kon bu ne ndaw si da ko xor, waxul dëgg. Kon gis nga ko, li ma bëgg a leeral foofu rek mooy ki nga xam ne am na lu ne ci bopp bi, lii la bëgg. Soo ko waxee loola moom yow la àndal, soo ko waxee leneen lu bokk loolu da la fi wacc laajaat keneen. Fekk ba mooy amee nag ku ko wax ne ko waaw noonu la. Loolu mooy topp sa bànneex. Aywa. Yàlla ne fa aqim, jëm jubalal, wajhaka, sa jëmm ji, li diini, aywa, ñeexal diina ji, wala wajhaka, sa xar kanam, li diini, ñeexal diina ji, xanifan, mbir ma ngay aji jub xocc, bàyyi mboolem diine yi jëm ci diina lislaam. Aywa, maanaa daal sa direction, sa xar kanam neel jàkk diina lislaam, bul gestoo, bul jeng, islam nii ci sa kanam. Islam na nekk nasbu aynika, tegal islam ci sa kanam. Lépp looy dugg bala ngay dugg, xamal lu ci sa diine ji wax. Lépp looy bax bala ngay bax, xamal lu diine wax. Waaye bul def ba pare doog a ñëw di laajte, bul wax ba pare doog a ñëw di laajte. Laa yahilu lil mukallafi an yafxala fi'lan xatta ya'lama hukmallaahi fiihi. Laxdari yi daganal ci mukalaf lu dul muy def benn jëf lu dul mu xam xàtteb Yàlla ca jëf jë. Boo ko xamee ba noppi nag, booy def nga def, booy ba nga ba. Kon fa aqim wajhaka li diin xanifan. Waaw, xaniif mën nga koo tekkee mustaqiman, jub xocc. Mën nga koo tekkee jeng jëm ci diina lislaam, bàyyi mboolem diine yi. Waaw, loolu mooy baatu xanafa. Waaw, nga bañ ko tekkee rek jeng, comme ni waaje waxoon yonent Yàlla Ibrahima de ku baax la woon, waaye dafa jengoon nag. Waaw, dafa jengoon, ku baax la woon de, waaye nag dafa jengoon de. Gis nga ko, mu bëgg sukkandiku ci baat bii, mooy li may wax alxatau allugawiyu. Juum ci baat bi li muy tekki mën na jur lu rëy, mën na jur Lu rëy. Kon xaniif mustaqiman la, jub xocc wala jeng bàyyi mboolem diine yi jëm ci diine lislaam. Ba tey mooy mustaqiman. Fitratallaahi, Yàlla bind na ko ak bind, allati bi nga xam ne fatara bind na annaasa nit ñi, alayha ci moom. Waaw, ma la neexee nga ne bind répp Yàlla la, allati bi nga xam ne fatara naasa alayha. Gis nga Yàlla ni mu bindee nit mooy dafa dëppoo ak diine lislaam. Moo tax téere yi dañuy bind ñu ne su fekkoon nit dafa juddu, ci misaal, nga yóbbu ko foo xam ne du jaxasoo kenn, su màggee jullit lay nekk. Parce que bi muy ñëw loolu la indiwaale, diina la indiwaale. Dafa mel ne papier bu weex dor, lu ca nekk dañ ko ca bind. Ña cay jiitu nag mooy baay ak yaay, ñooy jiitu ci changé xale bi fa muy jàngee, société bi, jaxasoo gi muy jaxasoo nit ñi ñoo koy changé. Moo tax kullu mawludin yuladu alal fitra, képp ku juddu ñu ngi ko bind ci fitra. Ila ana abawaahu, lu dul ne ñaari waajuram yu hawidaanihi, ñoo koy def mu nekk yahud, aw yu nasiraanihi, wala ñu def ko mu nekk nasaraan, aw yu majjisaanihi, wala ñu def ko mu nekk majuus. Yàlla waxul aw yusallimaanihi, wala ñu def ko mu nekk dina lislaam. Borom xam-xam, pourquoi Yàlla yonent bi waxut ne aw yusallimaanihi, wala boog ñu def ko mu nekk ci lislaam? Mu ne papaam ak yaayam ñoo koy def yahud, wala ñu def ko nasaraan, wala ñu def ko majuus. Waxul wala ñu def ko ab jullit, parce que bi muy ñëw jullit la. Waaw, mooy fitratallahi lati fatara naasa alayha, laa tabdila, bu leen soppi, li xalqillaahi, bindirab Yàlla bi, fexe ba bu leen ko changé. Kon xale bi bi muy ñëw jullit la, nañ ko maintenir. Waaw, nañ ko maintenir. La tabdila xabarun la lafsan, inshaun la maanan. Xabarun lafsan, inshaun maanan. Waaw, la tabdila boo ko xoolee laa gi lahu naafiyatu lil jinsi la, day nasab lism rafa xabar. Tabdila mooy isim bi, la tabdila li xalqillah, jaar jeeg majruur ji mooy nekk fii mahali rafe di xabaru la. Kon xabar la, mais bi maanaam laa tubaddilu xalqallah. Kon man moo tax ñu dégg ma ne bu leen ko changé, parce que boo ne laa tabdila déet ak soppi li xalqillah, soppi nañ ko, soppi nañ ko. Kon bu leen ko soppi la, lafsu bi xabar la, mais maanaam insha Allah ay.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.